Asalaamaaleykum wa rahmatullah, mbokk yi, mbokki jullit yi, ñu ngi leen di nuyu kenn ku ci nekk ci turam ak santam. Tey nag dañ leen indil téere bi di Maxsuura Ibnu Durayd, muy téere boo xam ni téere bu am solo la ci ñi nga xam ne dañuy jàng luxatul arabiya, waaye tamit ak ñi nga xam ne dañuy jàng adab. Muy téere bu am solo, di leen bàyyi rek ngeen teewlu ko.
Comme feebaree noonu, soldaar yi ne ko: "Ah waaw, comme yow yaa ngi sonn nii, mënatoo dem. Ngaa bind leetar Kisra, wax ko ne yaa ñu yeewi, ñu mën a wàññeeku." Mu def loolu. Wax nañ nag ne ba mu defee loolu, ba mu bindee leetar ba yeewi soldaar yi ñu wàññeeku, Yàlla dogal na mu wér. Tooke ja mujj ko rey, daa mujj wér. Fa dem ci Taayif, fekk fa benn docteur bu siiw, Alxaaris Ibnu Kalda as-Saqafi, kookaa ko faj mu wér. Mu jógee fa di dem Yaman, feebar ba dellusiwaat, mu dee ca yoon wa. Boobu lay door a faatu. Moom it kaneen la jugoon na di wuti lu rëy, dee dikkal ko njëkk mu ciy jot. Loolu mooy waqaamarat jaxasoo na nafsu abil jabri, lu mu jaxasoog aljawaa njàqare. Taa xawaaw ba làq ko alxat fu deega fii man ca biir ñi nga xam ne xat xawaa làq na leen. Ñetteel bi mooy wabnul ashajji, ibnul ashajj alxaylu kay kàngam lu palteef loon, maanaam buur bu ndaw boo xam ne àggul ci wàccuwaayu buur bu mag ba, ndawul buur la lu mu ko yilifal. Ibnul ashaj mi nag moom mooy Abdurahman ibnul Ash'as ibnu Qays al Kindi. Moom ci jamonoy Banu Umaya Jaaj ko faloon mu yilif Sajistaan, dem ba mu yàgg mu génn topp ginnaaw Xajjaaj. Waa Iraq topp ko, borom xam-xam yaag gat Alxuraan yi ba ci borom xam-xam mag bu ñuy wax Shaabi, wax nañ ne bokk na ci ñu ko toppoon. Di xeex di xeex ak Xajjaaj yu metti te yàgg, ak ñu gañe ko, rey ñu bari ci soldaaram, mu daw Turk ko ca buur ba. Jaaj jël alal ju bari yónnee ko buuru Turk ca jamono jooja, kooko wor ko, fo ko yeew boole ko ñu ko yóbbul Xajjaaj. Ko yóbbu nag ca yoon wa, ñu jéng ko boole ko beneen waay ku ne ab jéng ci tànkam, bañ tëdd ci kaw benn terrasse guddi, war faa fanaan. Guddi ga sori, wax kañ mu yee kañ ko booleeg jéng ba ne ko: "Jugal, damay tuur ndox." Ko jóg a jóg, muy dema dem ba ca catu terrasse ba, naan ko: "Waaw, yow foo jëm nii ak loo bëgg?" Mu ne ko: "Xaaral tuuti rek ma woon la." Daal di sànneeku, ñaar ñëpp ñu ànd daanu dee. La ci jublu bëggul ñu yóbbu ko ca Xajjaaj, Xajjaaj di ko def lu metti wala ay noonam di ko ndog. Mu ne bala ko Xajjaaj rey, moom na rey boppam. Nag musiba mu mag a mag la ci koo xam ne yow nee nga ab jullit nga, ngi bëgg a taxawal ak nguur di woote lislaam, ñu jekku la ngay rey sa bopp ak ni xaru bone. Bi sallallahu alayhi wasallam jàngale ne ku xaru, jumtukaay ngànnaay ba nga rey sa bopp mooy continuer doon sa mbugal, ngay dee rek di dee rek ci sa biir bàmmeel ba saa di taxaw. Mooy Abdurahman de Ibnul Ashaj. Moo tax alxaylu, gis nga, dañ koo fal ci biir nguur gi, am lu mu yilif, waaye nekkuloon buur dëgg. Wax ne wabnul Ashaj Abdurahman ibnul Ash'ash ibnu Qays alkindi mooy ibnul Ashaj alxaylu kay kàngam. Saaqa màng na nafsoo boppam ila laa jëm ci xalkandi ga, maanaam rey na boppam. Daara ishmaatil ida, ngir watndiku ndokku noon ya, watndiku ay noonam naan ndokk neen. Muy waxtarama dog na al waddaaxa waddaax duuni lati wëlis la nga xam ne amalaha mébétoon na ko, moo ko dog sayful ximaami jaasi dee al muntada ba di bu ñu bocc. Kaneen a ngi ni al waddaax. Waddaax moom dëgg-dëgg turam mooy Juzayma ibnu Malik al Azdi. Ma moom lañ daan wooye al waddaax. Dañuy wax ne moom daa amoon siti, ragal ko ñi muñ ko wooye abras, ku siti abrash bi shiin mu'jama. Ñi naan al waddaax day soppi, day mel ni ku jib wala day mel ni puune, soppi dara ci couleur yaramam, ko wooye melokaan woowu nga wooye al waddaax. Tur woo mooy Juzayma ibnu Malik ibnu Fahm al Azdi. Woon moom it muy jot ca mébétam, dee dikkal na ko, mu dee. Ne nañ buur bu mag a mag loon, lu baree bari di xeex ak moromi buuram yi di gañe rek. Mujj gi benn buur bu jigéen bu tudd az-Zabaaw ko fexeel baray ko. Maanaam Zabaaw dafa yónnee ci moom di ko labat, ne ko: "Damaa bëgg nga denc ma." Zabaaw da koo bëgg a nax, jël ak nguuram booleeg nguuram.
Mu dajale ay ministre am ak fara gàmbaram, diisoog ñoom sa baawu gaaral, ñu ne ko waaw nangul. Ba mu des rek kenn moo ko bañ, ne ko déet bul nangu, ku ñuy wax Xasiir Ibnu Saad. Ayyuhal malik laa tafal fa inna hada qadiatun wa makru, lii wor la, lii ay pexe la. Moom mu dogu rek ci wuy ji ca la ko Zabaaw di woo. Waaj ànd ak ay ndawam, ba mu demee ba yegg dajeeg ndawi Zabaaw ñu war seeni fas yoo seeni ngànnaay ñëw di ko nuyu, wër ko wet bu nekk nag. Moom yóbbu ko ca Zabba, fekk préparé na rey. Fekk Xasiir ma ko aaye woon ne ko bul dem sax, ko comme dëgër nga bopp, nangoo maa déglu, boo léegi nañ def ne na am nañ fas woo xam ne bu déparé kenn mënu koo jot. Mais boo gisee ñu wër la rek xamal ne dañ laa bëgg rey, ma jox la fas wi nga war ko gaaw daw. Gaa ñi ñëwee wër ko, Xasiir jox ko fas wa mu bañ, daal di daw ak fas wa. Noonu la demee, daal di dee ca loola. Moo tax it waxtarama kon dog na baaxa duuni lati mis la nga xam ne amalaha mébét na ko, la ko dog sayful ximaami si dee al muntada ba di bu ñu bocc. Ñii muy tudd ñëpp lim ci jublu rek mooy sama jafe-jafe ak coono yi jamono teg ma, bu ci dee du man maa ko njëkkee, roy ci ñii paase ñëpp. Tegewul coono, waaye Yàlla mooy tege ay coono. Yàlla lu waxin la rek. Sama yëkkati ko woon na xabli njëkk sama Yazidun it doomi Almuhallab Ibnu Abi Sufra, moo ci lislaam la. Yazid Ibnu Almuhallab Ibnu Abi Sufra, Almuhallab Ibnu Abi Sufra ku siiw la ci jàmbaar yi, daa génnoon topp ci Banu Umaya te sampu ak nguuram. Faqat sama yëkkati ko woon na xabli Yazidun taaliban di aji sàkku shaawal ula, lefum kawe la doon sàkku. Wahaa di wut wahaa yahi yu al wahyu lam daan firi luxatan mooy ashaq, mooy xotteeku. La na wan shaqati samaaw, asamaan te xar bu àddinay tukki, fa hiya yawma idin, bu asamaan ak li muy taxaw ak li muy dëgër ba du daanu, bu àddinay tukki waahiya lu doye di lay doon. Waa doye di wut wala wanaa te gàttañ lu wut, wanaa te gàttañ lu wut. Yenn yi al wan yu mooy ak tayel wala ak gàttañ lu. Wax mooy Yazid doomi al Muhallab Ibnu Abi Sufra ba mu génnee topp ca Banu Umayya Basra di ko nuyu, assalaamu alayka yaa ayyuhal xalifa, xalifata rasulillah. Ku bokk ci Banu Umayya fa dégg loola, te ñoom loolu mën nañu muñal nit lu ne ba mu des rek kuy xëccoog ñoom xilaafa ga. Dañ koo fexal yebal benn waay fa moom koo xam day dem mel ni ku ko gëm, bokk ci ay gaayam, muy alfaxlu ibnul faxlu. Nag ba mu demee ba jekku ko wéet ak moom bés daal di koy rey. Waaw, koo fexal ñëw rek mel ni ku ko gëm di sukk ci kanamam, ni ku bokk ci surgaam ba wéet ak moom. Xat sama yëkkati woon na xabli Yazidun taaliban di aji sàkku shaawal ula lefu kawe, fa maa waxaa doy di wut wala wanaa te gàttañ wut, waaye ataradat war na ko alluhay mu njuuma la bay aji tar ak jommale. Alluhaymul uraba mooy dee na ko duuna lëfi wëlis la nga xam ne raama sàkku na ko, jotu ci lam doon sàkku da te mbir moom dëggu na bii ak moom aljiddu cër ba te caaxaanu toon de farloog yitte ju kawe ngir sampu ak nguuram. Ana man istifham buy wedd la, déet man bid'un may aji njëkk. Yàlla waxoon na ko yonent bi, qul maa kuntu bid'an min ar-rusul, doon ab yonantu ñaat la Yàlla yónni njëkk ma, maa yufalu bii wala bikum, déet man bid'un may aji njëkk ma min alaanina ci ay sang yu yëkkati ko ay nuuri bakkan, waa sang yu kawe Jaara jénga alayhim ci seen kaw sarfu daxarin soppeeku jamono waxtadaa mu jalgat. Lii jamono di ma def daal du man la ko njëkk def, am kiti ko woon mu def leen lii ba seen bakkan des ca. Anaalat nii bu ma mayee almaqaadiiru dogal yi, alladi li nga xam ne akiiduhu danaa ko fexe, li may sàkku di ko fexe di ko wut, bu ma ko dogal yi mayee du ma gàttañlu saa ci yéwénal yàqu-yàqu, du ma gàttañlu ci lu yàqu ma defar. Bu mooy réparer defar.
Al marab. Marab mooy garaasu mécanicien ba wala garaasu fa ñuy defaree yàqu-yàqu ya. Mën nañoo yem foofu ba jël ci topp, incha Allah.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah, mbokk yi, mbokki jullit yi, ñu ngi leen di nuyu kenn ku ci nekk ci turam ak santam. Tey nag dañ leen indil téere bi di Maxsuura Ibnu Durayd, muy téere boo xam ni téere bu am solo la ci ñi nga xam ne dañuy jàng luxatul arabiya, waaye tamit ak ñi nga xam ne dañuy jàng adab. Muy téere bu am solo, di leen bàyyi rek ngeen teewlu ko.